Ça c'est vrai, BTP ak agriculture.
Artisan.
Ak artisanat. Bon, yooyu naka jekk daf mos a nekk wéeruwaayu ndaw ñi. Mais xam nga, Khalifa, il faut ñu dem au fond des choses. C'est-à-dire pour détailler et pour faire comprendre les Sénégalais lan mooy chômage Sénégal. C'est quoi d'être un chômeur fii au Sénégal? Ñun Sénégal mënuñu considérer suñu bopp comme tugal ñoom ki ñuy considérer ni mooy chômeur. Sénégal gis nañu fi diplômé sans emploi, c'est-à-dire diplômé chômeur. Bu fekkee benn slogan bu ñu sàcc la ci tubaab bi lañu ko jëlee, mais est-ce que ki diplômé donc la ñuy woowee chômeur?
Déedéet.
Est-ce que ki diplômé dong moo war a ñàkk bañ a doon chômeur?
Déedéet.
Diplôme Sénégal kan lañu ko jagleel? Ki leen fréquenté ou ki am xam-xam? Nan la ñuy orienté ci milieu BTP ndaw ñi pour wàññi chômage bi? C'est paradoxal. Yow ki am diplôme mooy chômeur. Booy recruter, ki am diplôme ngay seeti. Yaa ngi may wax BTP, yaa ngi may wax agriculture, mais xale yi ci gën a jàmbaar amuñu diplôme te ñu ëpp wala diplôme yi ndaw la ñu am. Léegi booy chercher ay chômeur, nga wutu ko ci ñi am diplôme, mais ki jàngul nag? Ok, mais ki jàngul ba noppi am qualification ci wàllu agriculture nag, foo koy bàyyi? Mais ki jàngul ba noppi nekk maître maçon te amul diplôme buy firndeel ni moom ab maçon la, foo koy dugal? Dañu mën a fekki tubaab yi ci benn appellation boo xam ne duñ ko jox, duñu ko définir ci biir composition sociologiquement bu Sénégal. Société sénégalaise dafa am lu muy dund lu laaj nga décortiquer ko. Kii maçon dong la. Tey boo demee France par exemple, ki jàng mécanicien, il est qualifié en mécanique, parce que bu ñu noppee am na fu ñu koy orienté mu justifier ni qualifié na ci mécanique, ñu jox ko diplôme.
Bien sûr.
C'est un professionnel.
Bien sûr.
Nga gis fii Sénégal koo xam ne ab sénégalais la, am 20 ans, teggil la moteur, tegal la beneen moteur bu bees, taalal la oto bi mu gën a neex na mu meloon, mais que amul qualification, parce que amul fu mën a jaar pour am diplôme.
Diplôme.
C'est très dangereux. Nga gis ku ñu dañ ko formé électromécanique, mu qualifié, yor ordinateur am, mais bu gañee benn marché oto bu panne, day wooyu mécanicien bi sol tenue bu ñuul, moo koy déboulonner, moo koy dindil boulon yi ak nangam nangam. Ku gën a qualifié ñoom ñaar?
Ka koy
Kan ngay woowee ni mooy chômeur bi?
Ah,
Tey boo waxee agriculture, mus na maa dal nekk RFM ci seen émission Actu en question, ma invité woon benn ingénieur agronome, Thiam la tudd. Mu wax ma opposé wu ko, mu wax ma ne ko ànduma ci, mu opposé wu ko ba ñu werante ci werante bu tàng ba émission bi jeex. Bi ñu génnee, Malick Ba di def journal, mun ma: mais bii da nga yow da nga osé de. Mën ko parce que xam naa ne maa la gën a xam mbay. Man billaahi ingénieur nga, mais maa la gën a xam mbay. C'est-à-dire koo xam ne yow bi ngay omat da nga doon omatal sa papa di fakasal di daanu di omat fas, ngeen di bay ay hectares yi gerte ak ay hectares yi dugub, nga màgg ci loolu. C'est-à-dire amul lu ñu lay jàngal, dafa nekk ci sa sang, sa deret la nekk. Nekkate ndeysaan waa ji li ñuy werante yëpp di werante di werante werante werante, man ak moom ba mu xam ni xam naa mbay. Nekkate waa ji bi mu nekkee moom jeune ingénieur agronome di soog a génne école, nekkoon ISRA, ñu ko doon testaloo benn dugub boo xam ne pepp bu dijji lay doon. Nekk ne sama toolu papa la ko doon testé. Caam la tuddoon waa ji. Ba mu ni ma foo dëkk, ma wax ko fu man foofu xamoon naa fa benn vieux bu tudd Babacar Diop.
C'est ça.
Mun ko mooy sama papa. Ak ku ñu tëb daal di songoo ndeysaan.
Xoolal loolu rek.
Dafa am ñoo xam ne dañu am seen qualification. Cheikh, merci beaucoup. Cheikh Bougane, ñu ngi lay sant bu baax ci seetaan bi, ñu ngi lay remercier bu baax ci seetaan bi, vraiment jaajëf waay, ñu ngi lay sant bu baax. Seetaanal de, dañu seetaan yow, dañu seetaan bu baax te nga nuyul ma sa patron. Moom de joxuma carte rouge bi moo ñëwoon di ñaari loxo la may accueillir. Yaa ngi dégg, Fekk ma sama télé fii, sama télé la di fi, mënoo ma jox carton rouge bii, maa ko moom de. Gars yi buggaay di ñàkk fayda. Ana nooy fekkee nooy amee baay, ndey ak baay, di dàkkantele sa bopp turu keneen. Ay Cheikh Bougane ak ay Ablaye Bougane, te nga am ndey ak baay. Moo yéen a ñàkk fayda te waaye di.
Loolu.
Dinaa jël turu Bougane di ko taf sama tur, Mansour Bougane, te Mansour Babacar nekk fi. Cheikh yaa waye di.
Cheikh Bougane.
Ay Cheikh yaa ñàkk fayda, te nga jël sa turu baay taf ko ci sa turu bi doom.
Dëgg dëgg.
Ma eggale li ma doon wax pour wax la ni tey tëgg bi nga xam moo nekk Touba, nga xam ne xëy na bi muy fekk bi muy ñëw ci mbaaram papaam, daf fekk ñu doon defar ay illeer ak ay ratu ay inde. Mais tey moom ci intelligence am mu ngi defar machine boo xam day xolli gerte. Kooku qualifié na wala qualifié wul?
Bien sûr.
Mais amul diplôme. Macky Sall xaw na am tuuti vision nag. Bi mu indee F3FPT.
3FPT.
Li nekkoon objectif bi mooy Khalifa Fall am na connaissance waaye amul formation. Wala am na connaissance waaye amul diplôme, ñu jàppale ko mu def formation, taf taf am diplôme pour mu mën koo servir ci leneen. Mais dañ ko politiser ba noppi teg ci ay deal ak njublang. Ñu néew ci bénéficié wu. Mais quand même idée la boo xam ne mun nañ ko valoriser waat pour nit ñi gën a am ndëgër laay ci lii nii muy BTP, muy agriculture. Ci ñi nga xam ni dañ ko xam ak ñi ko jànge école. Nu ñu leen mën a boolee, dajale leen, dooleel leen, ba nga xamante ni daañu mën a indi solution ci wàññi xëyu ndaw yi. Et Ousmane Sonko mu ngi ciy joxe xalaat bu am solo ci wàllu agriculture. Khalifa, ci kanam tuuti di nga gis ay ndaw yu taxawal ay petites et moyennes entreprises côté industrie, ci wàllu dem ci tool yi liggéey. Déglu leen discours am bi Colobane.
Bien sûr.
Ndaw yi fay nekk yépp, échec gu politique agricole pratiquement mooy li ko sabab. Parce que bari nañu nekk foofu tey, bu ñu amoon li leen gënal du ñu jóge fi ñu dëkk. Parce que am nañu ay kër fi ñu dëkk. Mais amuñu liggéeyukaay, amuñu fu ñu mën a liggéeyee. Donc jàpp naa ni secteur yu mën a dab dabaatal chômage ndaw ñi la. Mais dafa am fu ñu ko war a jaar ba nga xamante ni bii daañu mën a soppi lépp loo xam ne yëfi tubaab la ci biir ci affaire chômage bi. Parce que boo leen joxee valeur, dafa am ay benn benn nattangooy taskatu xibaar yoo xam ne dañ ciy sukkandiku pour jéem a comptabiliser nombre chômeurs yi nekk Sénégal. Te ñun duñu France, bokkuñu ci moment ci benn benn société boo xam ne dañuy am man-manu di chiffrer suñu nombre chômeur. Parce que catégoriser guñu ñi nga xam ni exactement ñoom la ñuy woowee chômeur ci Sénégal. Ki am diplôme la, ki amul diplôme la, ki qualifié la, ki qualifié wul la. Kan moo amul, kan moo nekk chômeur? Alors ki am diplôme te amul métier, foog na ni bu xëyee sax dem manœuvre ji dina ci am lu mu mën a dundee. Mais kii xëy dem am fu mu mën a defee main d'œuvre. Main d'œuvre nekkatul chômeur.
Déedéet.
Parce que am na fu muy defee main d'œuvre. Alors ñun bu ñuy comptabiliser ku amul métier, main d'œuvre la ñu koy mooy ki nga xam day def main d'œuvre, day liggéey ak loxoom. La ñuy wax ab chômeur. Moo tax ci wàllu technique foog ñu xool kan la ñuy woowee chômeur ci Sénégal pour mën a fexe ba noon yi ñiy xeex nguur gi du ñu am fu ñu sukkandiku pour di jéem a yokk limu chômeur yi nekk ci Sénégal. Nañ ñu wax kan mooy chômeur Sénégal ba noppi.
Nit ñi mën ko xam.
Nit ñi mën ko xam.
Ràññatle sax également.
C'est ça. Man par exemple, man chômeur la.
Bàyyi ma.
Khalifa, man chômeur laa di.
Ah bon?
Si.
Waaw, yow.
Man ba mu jógee seen TV, wallaay ba mu jógee seen TV ba léegi chômeur laa.
Kenn fay la de.
Alors am naa tool di bay. Léegi man mi nekk di bay, chômeur laa wala déet?
Bien sûr.
Chômeur laa. Kon chômeur laa, kon man mi bay.
Kenn fayu la.
Kon xale bu góor bi am Kon xale bi am toolam di bay di liggéey, chômeur la.
chômeur mooy ku ñu fay.
Ah, kooku est-ce que chômeur lañ ko Normalement du
Du chômeur, du chômeur. Mi ngi liggéey.
Du chômeur, mais Sénégal nu ñu koy woowee?
Chômeur.
Chômeur.
Moo tax man la chômeur amagul ndey Sénégal, amagul, catégorisé wuñu ko ba noppi.